Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jullit bu nekk bëgg na Yàlla, waaye li ëpp solo moom mooy Yàlla bëgguñu. Yàlla nañu Yàlla bëgg. Waaye kaay mu wax la, suñu bëggee Yàlla bëgguñu, naka la ñuy def? Yàlla moom moo ko waxal boppam, mu ne: baada audu billahi min asheytaani rajim, qul in kuntum tuhibuuna Allaha fattabi'uni. Mu ne su fekkee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax, mu wax ko nit ñi, mu ne waxal doomu aadama yi, su fekkee ne bëgg nañu Yàlla, nañ la topp yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee nañ suñu toppee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na yuhibbu lakum, Yàlla nee na moom mu bëgguñu ba pare jéggal ñu suñuy bàkkaar. Kon condition bi leer na: su fekkee ne bëgg nañu Yàlla bëgguñu, mooy nañu topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee Yàlla dinañu bëgg ba pare jéggal ñu suñuy bàkkaar. Kon léegi des na ñun, nañu xool suñuy jëf yëpp ak li nga xamante ne loolu lañ fas suñu biir xol, ndax dafa dëppoog li Yàlla wax wala dafa dëppoog li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jëfe. Ah, Yàlla de wax na waxam, te Yàlla moom du soppe ay waxam. Nee na suñu bëggee Yàlla bëgguñu, nañ topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba pare nag, suñ ko defee, Yàlla dinañu bëgg, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Te ku nekk bëgg nga Yàlla jéggal la say bàkkaar. Kon Yàlla dégagé na ay responsabilités am. Yoon wi fenn la, mooy toppal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci say jëf, sa pas-pas, sa lépp. Su ko defee Yàlla bëgg la, jéggal la say bàkkaar. Barakallahu fikum.